Jërëjëf mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Xanaa bu ngeen gisee jotaay bii rek, defe naa ne jëmm ji dootuma ko présenté, dootuma sax waxti ci moom lu bari, ndax koo xam ni def na ay preuve am partout dans le monde. Ku ne xam ne ni jamono ji yëpp xawoon na génn réew mi, def tournée bu mag boobu mu daan def. Ginnaaw bi mu demee def ko lu toll ci 2 weer, ña nekk bitim réew, rawatina moodu moodu yi, ñaanaat ko mu ñëw fekk si leen, mu bàyyiwaat yitte yëpp dem fa. Chérif Serigne Hassaniyu Ndaw Nurullah, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ak sëñ buur, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di nuyu mboolem àdduna bi ak fépp fu waay mën a nekk rek, rawatina nag fii ci réew mi nga xam ne fi la ñu nekk, di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ bi, tournée bi, ku ne xam na ni da nga def tournée bi ay weer, ñëw yàggul, sëñ bi delluwaat, ndax ku ne xam nañ sa yoon bu mujj bi, dem nga France, dem nga fi Italie, dem fi Espagne, dem fi Allemagne. Yitte jooju moodu moodu yi di la imposer saa su ne.
Waa kay, xanaa di santaat Yàlla ci loolu rek, di delluwaat sunu bopp ci Yàlla, di wax ne loolu itam am na, waaye nag su amee ñu xam ne lépp Yàlla suñu boroom la, ndax dañoo nekk ci domaine bu doy waar, di ci yëngu, muy asraar, olof di ko wooye ñaan ci Yàlla. Gannaaw ñaan ci Yàlla la nag, bu ñu defee mu am, Yàlla la, suñu defee amul tamit Yàlla la. Lépp ñu di ko ci sant rek, te xam ne domaine ñaan lañ nekk, waaw, te ki ñuy ñaan Yàlla buur bi subhaanahu wa taala la. Kon bu ñu ko defee di ci am ndam, dañ ci santaat suñu Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, waaye di ci gën a delloowaat suñu bopp ci Yàlla, di wax ne ci domaine bu sensible lañ nekk, boo xam ne mbirum suñu boroom la, te Yàlla dafa fiir ci nguuram gi, te dafa bëggul kenn mbaa képp kuy jéem a taxaw taxawaayu palaasam. Kon saa su nekk nii rek la ci war di taxawee. Duñ dañuy wax ne daal duñu def lu dul sant Yàlla ci loolu rek.
Sa diggante ak waa bitim réew, sëñ bi, sa diggante ak ñoom.
Waaw, loolu moom, comme ni ñu ko waxee rek, xam naa ni Yàlla nu boole, Yàlla def it ñu am diggante bu rattax, ndax dem nañ fa, Yàlla def jugu ñu jugoon pour dem faji aajo yi. Ah, mu bëri nag ñoo xam ne sant nañ Yàlla tey ci la ñu fa taxoon a jug. Lu mën a ñëpp la nag, ndax ñaan moom mbirum suñu borom la. Waaw, waaye daal lu ci ëpp mbaa lu ci bëri sant nañ Yàlla ba saa su nekk ñu ngi ñuy woo. Fi ne bu ñu fa ñëwee, lu ñu fa yàgg-yàgg, ñoom duñ doyal ci ñun. Ñun ñooy mujj xam ne rek fii mooy suñu base, te fii la ñu ñëpp xamee. Waa bitim réew sax buñ ñu xamee fii lañ ñu xamee. Ah, ñu ne duñ mën a yàgg fenn, ndax duñ mën a bàyyi nag waa réew mi gannaaw. Xanaa kay dañuy def léeg-léeg rek bu ñu ko temps bi mayee, ñu jóg ñëw fekk si leen. Loolu daal mooy sunu mbir ak ñoom. Ñu ci bëri nag di ñu encouragé, ndax ñu bëri dañuy xamal ne man sax xëy na loolu ñoom ñoo ko gis, man gisuma ko woon. Ñu ne daal dañoo gis ci man ni may doxalee ci samay mbir, lépp dama koy aj ci mbirum suñu borom. Ah, man leen nag loolu la ma war laa def rek, ndax man duma dara, ab jaam laa rek. Bu loolu paasee, bu ñaan gi paasee, man ak yéen a yem. Damay takk soxna, damay am doom, dëkk fu rafet, du sol lu rafet, du lekk lu neex. Xëy na nag Yàllaa nu boole ci domaine bi, ñuy sàkku di ñaan, ñuy yaakaar ci ñun di ñaan. Kon su Yàlla defee ñu ñaan mu am, comme ni ma ko waxee rek, Yàlla la. Kon su ko defee, xëy na looloo tax ñun li ñu war mooy saa su nekk ñuy taxaw taxawaayu jaam bu gëm suñu borom, te xam ne ñun duñ ci lenn, lépp Yàlla la.
Sëñ bi, dafa mel ni ndono dafa foor kon ci wàllu ñaan, rawatina li nga xamante ne que Yàlla may na la ci. Ñii dañu naan baatin la, ñenn ñi sax di ma laaj est-ce que du ndono ci moom.
Waaw, xam-xam nag damay faral di wax naan donn bi moom man gëwuma ko. Xëy na nag mën naa am, ndax nit ki nag du ne lu ma gëmul rek amul. Waaye man li ma gëm, xam-xam dañu koy jàng, dañuy dem jàngi ji ko, gëstu ko ba Yàlla may la ci. Bu dee nag don, comme ni nga ko waxee, ci deret mën na laa topp ba tax yow mi nga xam ne sa deret tey juddu nga ci askanu sëriñ, askanu nit ku baax waliwu, xëy na soo bindoon benn faatixa rek, barkeel ba muy barkeel du bokk ki nga xam ne moom loola dalu ko.
Loolu moom mën naa koo nangu, waaye nag xam-xam moom bu wér te wóor, dañuy dem gëstu ji ko, jàng ko. Waaw, man loolu laa gëm. Neewu ma nag li ma gëm loolu rek am.
Waaye sëriñ bi, ku ne xam na ne Sëriñ Abdou Khafour mi sa maam, Yàlla may na ko secret ñaan. Moo tax ñenn ñi laaj naan est-ce que ndono la wala ay mbóot yoo jëlee ci moom la?
Waaw, moom mooy li ma wax rek, ci laay dellu siwaat. Ñun léeg-léeg ñu ñaan loo xam ne dañuy gis na muy barke la ak na muy amee doole ak na muy dalee. Kooku moom dañuy xam ne deret ju ñu topp rek la, waaye du sunu ngóore, du sunu xam, du sunu mën. Waaye nag la ñu xam moom ci xam-xam, dañoo dem jàng ko, ndax dama bëggul di wax loo xam ne nekkul ci man, bëgguma wax tamit loo xam ne ku may gis taxaw fa mu taxaw weddi ko. Waaye daal li ma xam moom ci lasaraar, damaa dem jàngi ko. Waaye nag léeg-léeg ma def ci loo xam ne kéemtaan ga muy indi moom, damay xam ne deret ja ma topp la, lu ma jëlee ci sama ay maam la. Kooku moom nangu naa ko te ñeme naa ko wax.
Sëñ bi, gëstu dina xam-xam fu nekk, même en dehors du Sénégal.
Waaw, xam-xam moom yaatu na, ndax defe naa ni Sénégal néew ma réew yëpp laa dem, dëkk yëpp laa dem, waaye xam naa ne dëkk yu ma ci demul bëriwul, te dem naa ci ay dëkk yu roqe nag, yu sori yoo xam ne dem naa fa gëstu ji xam-xam. Bu weesoo Sénégal it, li wër Sénégal, lu mel ne ay Gambie, lu mel ne Guinée Bissau, lu mel ne tamit dem naa fii ba dëkk bu ñuy wax Finlande, astafurlah, ci Inde, dëkk bu ñuy wax Mumbai, jot naa faa def ay weer yoo xam ne gëstu naa fa xam-xam loo xam ne tey jii loo xam ne bokkut ak li ma jàng fii ci sama réew. Ba tax na bëri na daal foo xam ne gëstoo naa fa. Loolu itam li ko waral dafa doon lu war, ndax gëstu xam-xam nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne jar na dem fii ba Chine, waaw, gëstu xam-xam ngir nga xam àdduna, waaye nga xam mboolem lu Yàlla sàkk ak li ne ci biiram, nga xam ko, waaw.
Sëñ bi, ginnaaw ñaw xalima gi, gars yi damaa gis sa benn sunguf, gars yi song ko lool, ku ko mos boo ñëwee dellusiwaat ba ci man mii di wax ak yow, Yàlla rek moo ma tiim. Muy sunguf soosu di yëngu ci wàllu ngóoro ak di ko faj. Sëñ bi, secret sunguf soosu man yéem na ma daal.
Waa kay, loolu itam dañ ci santaat Yàlla rek, di wax ne loolu itam ay mbir la rek loo xam ne mën naa ni day firndeel na rek ñaan am na, ndax fi ne am na ñu gëm ne ñaan amul, ndax li ko waral mooy ni jamono ji yàqoo ak lëj-lëj yi ak yàqkat yi. Waaye day firndeel ne ñaan am na, te sunu sungu soosu képp ku ko weddi rek, boo ñëwee nga seet si ñu, incha Allah di nga am preuve ci ne la Yàlla daan joxe ba tey mi ngi fi. Sungu soosu nag weesuwul lu dul ay garab la yoo xam ne fii ci réew mi la saxee, waaye ba ñu koy wut dañ ko wutee ak ay aaya Alxuraan. Maanaam sunguf wala garab boo gën a mën a gis, bala nga ko dagg da nga koy tàggu, da nga koy nuyu, tàggu ko ba mu nangul la, nga soog koo dagg. Te ni nga koy nuyoo ak di ko tàggoo ay aaya Alxuraan la. Su ko defee moom lañ ko wutee noonu, wut ko wutin woowu, jaar ko fañ ko war a jaar, bi ñëwee liggéey ko nag di ko joxe. Waaye kooku damay sawar sax di ci wax, ndax day domaine boo xam ne, ndax sunguf soosu mi ngi faj lu jëm ci wàllu góor. Loolu nag mu nekk domaine boo xam ne dafa lëmbe askan, maanaam lëmbe àdduna bi, muy yemul ci nit ñu ñuul ñi rek, waaye nit ñu weex ñi foo mën a dem léegi, li ñuy wax faiblesse sexuelle dafa lëmbe àdduna bi. Te dafa am solo ñu di ci am ak taxawandi, di ci wax, di ci indi tamit ay saafara, ndax mi ngi lor askan wi. Ndax lii di sëy, sart bii daf cee bokk, maanaam muy wàllum sëy, maanaam diggante góor ak jigéen, maanaam kàttan gu dëgër, ku góor ki mënal dara ku jigéen gi, daf cee bokk. Ndax bañ na ba dañ ni jigéen boo ko yoree, lay farata ja mooy nga dëkkal ko, dëkkoo ko te wodd ko, waaw, te dëkkal ko. Kon nag loolu daf cee bokk, dëkkoo googu mooy loolu. Ba tax na léegi nag loolu dafa jafe, ndax sëy yaa ngi tas te dara waralu ko gannaaw Yàlla, bokk na ci góor ñu ñàkk mën seen bopp. Waaye nag bala ñoo wax li koy faj egsi ci sunguf si, dañuy wax ci lu koy aar, ndax buñ mënee nit ñi fegu ci ba noppi moo nu gënal sax ñuy ñëw di sàkku ci ñun ñaan. Te loolu fegu gi bokk na ci, dama koy maye. Damay wax ne bépp góor boo xam ne yaa ngi waaj a dugg ci sëy ci jamono yii te nga may dégg, bu fekkee def na ñu may la soxna te sëy te jëflante gu leen guddi gu njëkk, na nga fexe ba bala ngeen a tëdd Guddi gu njëkk gi ngeen war a njëkk tëdd, nga dem wut li ñuy wax cin, cin yi ñuy togge, nga dëpp cin li, nga laal ñuulij bi nekk ci taatu cin li. Soo ko jëlee, nga raay ko sa bopp sàkkara. Ngeen baal ma ci waxin wi, waaye pour bëgg mu leer rek la. Am na ñu xamul sàkkara sax, waaye dama naan sexe ku góor ki. Su boobaa soo ko ci raayee ci bopp bi, ci bunt bi, su ko defee, bu Yàlla defee nga tëdd ak sa soxna tëddaay bu njëkk, lépp lu ci nekkoon, moo xam gaaf la, moo xam xala lañ ko takk, wala ay wàllu tële, du am mukk ci seen diggante. Te itam sëy boobu dana yàgg. Loolu secret la boo xam maa ngi koy jox képp ku may seetaan, koo xam ne yaa ngi toll ci jamono ji, fas nga soxna te war a dem tëdd ji ak moom, wala képp koo xam ne egg koo foofu, nga jàpp ko te bàyyi ko xel, ba nga xam ne yii ay ndénkaan la, ay secret la yoo xam mag ñi dañ ko daan jëfandikoo. Daan nañ sëy, daan nañ yori soxna ba jóge fi te doo dégg ci ñoom wàllu tële. Loolu lépp dañoo wàcc maanaam yoon wan waroon di jaar, ndax dañoo am ay réalité. Dëkk boo dem am na ay réalité. Mooy la sëñ bu mag bi waxoon, sëñ Mour Moustapha rek ak sëñ Fallou ak sëñ Bachirou, ne leen lépp lu ngeen war a am ci àdduna ak àllaaxira, fàggul naa leen ko ba noppi. Loolu kon bu leen ci tiit dara, waaye nag lépp lu leen di tax a mucc nag, kooku nag yéen a koy wutali seen bopp. Kon suñu réalité yooyu dafa wér te wóor, ndax bu wérul woon magi diine yi ñun duñ ci wékku. Kon bu ko kenn woyofal. Bu loolu weesoo nag, ma ñëw nag ci li koy faj, ndax boo seetloo léegi góor ñu bari dañuy gaaw a yeggal ci sëy, te dañuy doon ay xale yu ndaw, toll ci seen diggu ndaw, ay moins de 40 ans, ay 27 ans, ay 25 ans, ba ay 20 ans sax dañuy ñëw ci man di ma wax ne ñoom dañoo am problème mu gaaw a daanu. Te loolu du yoon. Fi ne buñ ko seetee ci yoon dëgg-dëgg, góor moom balaa moo dem ba commencé di am problème yooyu, war naa dugg 50 ans, 60, commencé di ko dugg, commencé ñu mën a wax. Mais ay 27 ans yooyu moom du yoon. Maanaam ku ci toll da nga war a toll sa diggu ndaw. Loolu nag li koy waral bokk na ci façon ni ñuy sëy, ndax lépp loo mënti gis dafa am nu ñu koy jëfandikoo. Boo ko xamul rek, wàcc yoon wa rek mën na laa mujj gaañ, donte da lay jariñ. Ndax paracétamol bi ngay gis moo gën a tuuti ci comprimé yi, gën a lewet ci comprimé yi, waaye am na noo koy jëlee te xamoo ko, bu yàggee mu lor la. Rawatina nag di sëy ak sa soxna. Te sëy ak sa soxna nag léegi boo koy def, dañoo wax ni dañ cee taamu ne guddi gi boo ci sëy ak moom, nga sëy ak moom benn yoon guddi gu nekk, te soo ko mënee sax semaine bi nga def ko ñaari yoon. Kooku dana tax moom da nga mën a dund ba am ay at yu bari, sa ngóore def yi nekk. Waaye bu fekkee ne génn guddi gu nekk mën nga ko, toll nga ci diggu ndaw rek, nga sëy ak moom ñeenti yoon mbaa juróomi yoon, kooku moom sëñ bi balaa ngaa def ak 5 at soxna si, ci kàttanu Yàlla dootoo taw taw fay. Donte ay weñ la itam, bu yàggee tey machine boobu dootul mën dara. Nit itam noonu la mel, te nit du machine. Kon su ko defee loolu bokk na ci. Bokk na ci itam, dama koy faral di wax, am na ñoo xam ne dañuy sangu, ñoom ku ñu góor ñi sangu ba yàgg, ci biir sangu bi ngay saw. Loolu dafay tax góor gaaw a tële. Yemul foofu, dafay tax itam ku góor ki am doom du ko yomb. Waaw, bu ko defee fu ne mu dem fa, dem ci médecin yi, xool, gisul lu ne, fekk na bokk na ci li ko war. Yemul foofu sax, loolu sax day tax a ñàkk, day tëju, day indi tëju tëju ci wàllu wërsëg. Su ko defee loolu itam bokk na ci liy waral néew kàttan. Waaye bokk na ci itam maanaam di sëy, nga sëy ba pare ba daanu yeggal, nga pare rek daal di yóotu sa potu ndox mu sedd wala sa bitel ndox mu sedd rek daal di naan. Kon itam góor gu koy def léegi tey dootoo mën dara ci góor. Bokk na ci itam loo xam ne ñaar yoo xam ne ñun bëgg nañ ko, waaye day yokk plaisir, di yokk bànneex, waaye itam dafay lor ku góor gi. Ndax li tax mooy loolu mooy maanaam ki nga xam ne buy sëy ak soxnaam, soxnaam day faral di jël loxoom di ko foye ci awraam. Loolu non seulement yemul foofu, dana tax ku góor gi bu yàggee dootul yëg bànneex. Yemul foofu, dana tax itam liy wàññi ngóore daf koy yomb. Moo di jël awra ku jigéen gi di jël awra ku góor ki di ko sex. Loolu dana dolli bànneex ku góor ki, waaye tamit mi ngi koy lor ci wàllu santé. Ba tax na loolu itam jarul di bëril, ku ko mën a moytu baax na ci, ndax day dem ba yegg foo xam ne yow mii sëy ak sa soxna sax dootoo yëg bànneex, maanaam feek defuñ la noonu doo ko yëg. Kon loolu itam lu jar di moytu la. Beneen bi mooy dafa am feebar bu ñuy wax Peyronie.
Feebar boobu nag dafa bokk ci jotaayu sëy li koy indi. Feebar boobu, ku ñuy wax François Peyronie ci année 1700 ci France moo doonoon docteuru buur bi, ndax France amoon na ay buur, moom moo ko trouvé woon. Te loolu dafa am lu koy indi, maanaam Peyronie ci wàllu sexe lay jógee. Li koy waral, biñ ko xoolee, dañoo gis ne jigéen ñi taamu nañ bu ñuy sëy ak seeni borom kër, ñu yéeg ci kaw seen borom kër di pompe. Ngeen baal ma nag, dañuy jàngale rek moo tax. Waaw, su ko defee loolu, ku jigéen ki daf ci yëg bànneex trop, moo tax mu di ko taamu. Waaye ku góor ki daf ci yëg bànneex ba tax ñu di ko taamu. Waaye dana am na ci jigéen ñoo xam ne dañuy egg foo xam ne seen sago ak seenum xel dootu fi nekkati, ba tax na nañuy yéege ak di wàcce ci seen kaw seen borom kër duñ ko seetlu. Léegi nag am na nu muy demee foofu rek, ku góor ki bu awraam lemoo rek, dafay indi tuyau boo xam ne dafa nekk ci biir sexe ku góor ki, daf koy lem, te bu lemee tuyau boobu bu yàggee day toj. Dafa am deret joo xam ne day doñ, deret ju dee ju fi nekk. Loolu mooy indi feebar bu ñuy wax Peyronie. Su ko defee loolu itam bëri na góor ñoo xam ne yóbbi na leen néew kàttan, ndax léeg-léeg damay ñëw damay gis, moo tax am na yoo xam ne ku ko xamul rek mënoo faj lii di wàllu néew kàttan. Faaw nga xam la koy waral ba noppi soog a xam lu koy faj. Faaw nga xam tamit li koy fegu soo ko mën a xam li koy faj. Nga xam ne léeg-léeg nga gis ku ñëw ne la: "Sëñ bi, man de damaa néew kàttan, waaye yemuma ci, damay sentir ne sama bul yi dafay metti." Fi ne loolu nag looloo koy indi, lu mel noonu koy indi. Waaw kay, maanaam ku jigéen gi toog ci kawam, te léeg-léeg nga gis ku tuuti yor koo xam ne poids ba muy yor, mu yéeg ci kawam di tëb nu ko neexee, amu ci contrôle, ndax nit sëy moom day egg foo xam ne kenn sagom dootu fi nekk. Su ko defee nag loolu bu indee li ma la wax rek, awra bi lemu rek, teew boobu noonu dafay toj ci biir. Loolu nag am na deret ju muy génn ci biir. Loolu bu yàggee muy indi feebar boobu ñuy wax Peyronie. Ñu bëri xamuñ ko fii sax ñuy faj wàllu tële. Mu nekk loo xam ne moom itam lu mat di fegu la. Mooy li ma wax rek ci xam ni ngay sëyee bokk na ci liy tax mucc ci li ñuy indi loraange ba tax ñuy néew kattan.
Sëñ bi, wàllu sëy jar na jël au sérieux.
Jar na jël au sérieux, maanaam te incha Allah du ma ci tàyyi. Mooy comme li ma la wax rek, au lieu ñuy egg ak yéen ci di leen faj, ñun li ñu njëkk a bëgg mooy fexe ba ngeen mucc ci. Waaw, ñi mu xas ba dal nag, xëy na bu ñu Yàlla boole ñun ñu jéem leen a faj, waaye ñi mu dalagul ñu jàngal leen ak wax leen lii tax a fegu ci nga dund. Ndax loolu amoon na, ndax mag ñi daan nañ dund ba jóge fi, sunu maam yeeg sunu baay yi daan nañ dund ba jóge fi, yor ñeenti soxna, dañuy deewaale seen ngóore. Loolu lépp dafa
Sëñ bi, maandu gi la Yàlla may ci wàllu faj ak ni nga koy gëstu ak ni nga koy labiré par rapport ak fi fajkat yu toll léegi, ñu ci bari dem nañ ba gëmatuñu sëriñ si. Defe naa ne loolu, sëñ bi, war nga cee xam dara.
Waaw, loolu moom wér na, te toujours ñu déclaré ñu ko. Saa bu ñu ko waxee itam dañuy am kersa tuuti, ndax ci la ñu nekk di ci liggéey. Buñ toogee ñëw ñu ne diw xamul dara wala dem nañ ba tàyyi gisuma dara, dañuy am kersa tuuti, ndax mooy li ma wax sànq rek, ñaan am na te lu wér la, lu wóor la. Su amul woon sunu nit ñu baax ñooñu sax duñ ci kii. Waaye faj it am na, faj itam am na te lu wér la, lu wóor la. Te faju médecine traditionnelle li mu mën ak ni mu xarañe, fajum tubaab sax xarañu ko ni, waaye ci kaw nga tase ku ko mën. Beneen bi itam damay faral di wax ne nit ki na yem ci lu mu xam. Man fi ni nii boo ñëwee di ma wax laneen ci wàllu jàngoro, bu dee lu ma xamul dama naan la xaw ma ko, ngir lan? Damay noppal sama bopp, noppal la yow mii sàkku si. Waaw, ndax li tax mooy feebar, ku jug ba ñëw am soxlaam ci yow di sa yaakaar ci yow nga faj ko, kooku jaaxle na. Te kenn leen lu ne boo ko xoolee ci sa bopp rek doo ko def.
Te yéen ñii boo dee borom bi bokkit sañoo ko.
Waaw, bu yenn yi boo dee borom bokk yi itam, comme ni nga ko waxee. Beneen bi itam nga xool sa dignité sax ak sa fulla ak sa fayda, xam ne loo war a mën a am sa ngoro la ko war a mën a may. Su ko defee loolu dañuy wax ñi yëngu ci loolu, kenn ku ne nga yem ci li nga xam.
Yónnee naa ko sama xaalis boobu ba tey wóyatuma téléphone, yónnee naa ko sama xaalis fajuma, waaye WhatsApp bi sax su ma ko woo du ma ko jot. Problème yi bari na.
Waaw, bëri na, da nga koy dégg. Loolu moom wax dëgg Yàlla saa su nekk ñu dégg ko, waaye mooy li may wax rek, bu kenn ku ne yemee ci li nga xam, loolu lépp mën naa bañ a am. Ndax moom nit ki moom wërsëg moom la ci Sëñ Blaat doon wax rek, noonu ne wërsëg Bu newoon ci jëwub gaynde, ci sa jë sax, ci jëwub gaynde sax, boo ci waree jot di nga ko jot. Xam nga gaynde moom, defe naa ni jëba jege na gémmiñ ga. Kon nag defe naa ni nee na wërsëg bu newee ci jëwub gaynde sax, boo ci waree jot di nga ci jot. Kon loolu lépp ñàkk xam la rek ak ñàkk doyloog ak yàkkamti. Su ko defee ku yam ci li nga xam, incha Allah réew mi ku tawat da nga wér, te itam kenn du tooñ kenn.
Sëñ bi, xanaa daanaka léegi ñu jeexal. Gëjoon nga fi, gars yi namoon nañu la, waaye réew mi fi mu ni, sëñ bi, koo gis mu ngi jàmbat damaa umu, damaa banque, yoruma dara ak yu mel noonu. Que sëñ bi am na lu mu ci fàggulaat gars yi nag.
Waaw, loolu am na, waaye balaa loolu ma fàttali nit ñi rek ci, ndax sànq maa ngi doon wax ci garab yi, dama wax li koy fekk, waaye waxaguma li koy faj. Te mooy loolu, saa su nekk ma koy fàttali nit ñi, am nañ ci ay garab yu yéeme, lu mel ne xuwa boobu ak sunguf soosu nga ma doon laaj. Mu doon loo xam ne sant nañ ci Yàlla, ndax kuñ ko jox rek, Yàlla def na woo nga ñu sant ñu.
Butéel ba, butéel ba.
Butéel bi xam naa ne après danañ ko génn noonu sax ngeen gis ko.
Xam naa yëf yi de.
Waaw kay, xam nga ko. Waaw, léegi butéel boobu sax am na lu yéeme lu ma ci dal, loo xam ne ñaari nit wax nañ ma ko, loo xam ne xaw ma ko ci woon, muy xuwa bi. Ndax bi ma ko joxee benn waay ca Belgique, dëkk bu ñuy wax Wervik, moom bi mu ko jëlee dafa sant, dafa taalaat otaam ñëw fekk ma Belgique, maa ngi woon ci Bruxelles, moom mu nekkoon fu ñuy wax Wervik. Bi mu ñëwee daf ma ne dinaa la xamal tey loo xamul woon ci garab gi. Ma ne ko lan la? Mu ne ma yemul ci faj néew kàttan, mais non seulement dafay sax yokk awra. Moom loolu la ma wax, wallaahi lazim, xam naa ne bu ma déggee dana ko wax. Yemul foofu, mu amaat keneen koo xam ne mi ngi actuellement fii ci réew mi, Amérique la jóge woon ñëw, fu ne dem na fa ci wàllu néew kattan mu faju. Bi mu ñëwee maa ngi ko jox sama garab bi, bi may bëgg a tukki sama yoon bi, 20 jours laa fa def, ñëwaat, mu ñëw, ñëwaat na ba fii fekk ma fi barki dem, damay bañ a tudd turam. Mu xamal ma ne ma sunguf si ma ko joxoon it, nee na utiliser na ko, waaye yemul foofu, dafay yokk sax awra. Waaw, mooy sunguf si, waaw. Mu tudd doo daanu. Mu doon ay garab yu wér te wóor yoo xam ne képp ku am jafe-jafe yooyu ñëwal seet suñu, ndax li tax ñu di ko wax, bëgg ci dimbali askan wi rek la, ndax dafa bëri ñum dal te ñu ngi dem fu nekk gisuñ ci résultat. Waaye loolu moom buñ sonn nañ ñu seet si rek, loolu rek lañ mën a wax. Buñ ñëwee bañ jox leen ko, am naa yaakaar ne Yàlla dana ci def tawféex comme ni mu ko defalee ñeneen ñi ko jëloon. Waaw, léegi nag bu loolu weesoo mooy li nga wax ci wàllu umuteeg yooyu, loolu moom bu paasee gannaaw ndogalu suñu borom, am na ay yëf yu ci nekk yoo xam ne yor nañ ko, ndax tëju tëju bëri na yu koy waral. Bëri na, bu ci njëkk nag mooy di sell, ndax bu fekkee ne saa su nekk day mooy te du sell, dafay mën a tëju. Waaw, loolu daf ci am. Ñaareel bi mooy di faral di toppatoo sa yaram, ndax aw yaram day saf, aw yaram day saf ba ku la gis boole la ci boppam. Bu dee da ngay jaay, loo jaay mu jar. Bu dee da ngay jëflante ak nit ñi itam, sawar ci li ñuy jëflante ak yow, te loolu moom mooy ubbeeku. Te loolu ku mu dalul rek mooy tëju nga. Te loolu bëri na yu koy waral, comme li ma wax, mooy lu mel ne cat dina koy faral di def, lu mel ne comme li ma wax, ñàkk a sell dana koy indi. Waaye yor nañ ci ay fàgguteef yoo xam ne incha Allah rabbul alamin, lu demee ne ay sunguf, lu demee ne ak ay aay Alxuraan yoo xam ne liggéey nañ ko ba noppi, da ngay ñëw rek ñu jox la ci kàttanu Yàlla. Bu dee ubbeeku rek mbaa cat moo la ko teg, Yàlla mën naa def tawféex nga ubbi ko bu baax a baax a baax, incha Allah.
Sëñ bi, xanaa rek fi ñuy tëjee, ku ne xam nañ tey le 27 décembre, jàmbaar d'islam, jàmbaar ci yoonu murid, Cheikh Abdou Khafour Mbacké bàyyeekoo fi, di sa maam. Tey bés bi loo ñu mën a fàttali Cheikh Abdou Khafour rek, ñu tàgguwaale ko internet yi.
Waaw kay, xanaa di sant Yàlla bu baax tey fàttaliku jàmbaar jooja. Mën naa ni mook sëñ Saliou Mbacké ñoo bokk même anniversaire, te ñu bëri bàyyiwuñ xel ne ñoom ñaar ñooñu ñoo fi mujjee des ci sëti Soxna Jaara yi nga xam ne ñoom dañu naan Soxna Jaara seen maam direct, ndax kenn ku ci ne Soxna Jaara jur sa waajur. Sëñ Saliou, Soxna Jaara jurum waajuram di Sëriñ Touba. Sëñ Abdou Khafour, Soxna Jaara juróon waajuram di Maam Mor Jaara. Ñoom ñaar ñoo fi mujjee des ci sëti Soxna Jaara yi. Ñoom ñaar tamit ñoo mujjee donn li nga xam ne moom la ñuy wax kaamil bi nga xam ne moom mooy tuuru Mbàkke Mbàkke yi, maanaam kaamil bi ñuy wax mag moom, nga xam ne bi fi Maam Mor Anta Sali jógee, Maam Mor Jaara ko njëkk a donn, bi mu fi jógee Sëñ Tuubaa donn ko.
Waaye kaamil boobu tamit ci sëñ Saliou lu mujj bi mu fi jógee, sëñ Abdou Khafour doon ko. Kon nga xam ne wàllu yi lu fu ñu jaar rek bàyyi fa jeexital. Yemul foofu, 27 décembre 2007 la fi sëñ Saliou jóge, 27 décembre 2008 la fi sëñ Abdou Khafour jóge. Mu nekk lu coïncider di wane ne rek borom baatin yi fu ñu toll dañuy diisoo di déggoo, te Yàlla da leen di dimbali, defal leen ak yëg-yëg ak am ak mbir mu yéeme ci seenu dem, ndax dañ koy xam. Nga xam ne kenn du ca dem bàyyi morom ja, kenn bëgguta dund bàyyi sa morom, waaye kenn bëgguta dem tamit bàyyi sa morom. Di Cheikh Abdoul Khafour, Cheikh Abdoul Khafour mi nga xam ne man moo ma yar nag, te ma gën a mën a wax ci moom ngir gën a gi ma ko gënoon a jege. Xamoon naa ci moom ragal Yàlla, xamoon naa ci moom màndu, xamoon naa ci moom yërmande, xamoon naa ci moom itam nangoo jaamu Yàlla. Waaw, loolu moom xamoon naa ko ci moom, te daan nañu ci soññ bu baax a baax a baax. Ku ci mënoon sonn la, ñu ko ci fàttaliku, di ci fàttaliku Serigne Saliou Mbacké, di ñaan Yàlla yokk seen leer, yokk seen yërmande, yokk seen i xéewal. Di wax ne ñooñu moom duñ leen mas a fàtte, ndax def nañ fi loo xam ne sax mëneesu leen a fàtte, ndax ku am bët ak i xel mbaa doo leen fàtte mukk. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla fayal ñu leen, di leen ñaanal nag bu baax a baax a baax site bii di MPROD, di la ziar bu baax yow sëñ Buur ak sëñ ku baax ki sëñ Meram, di ñaan Yàlla, Yàlla def ko mu dem ba nekk loo xam ne day law ci àdduna bi, di doon télé bu ñuy suivre, mu dem ba jur ay télé lépp ci barkeb Seydina Muhammad. Di ñaanal waa bitim réew yi nga xam ne nag fa laa jóge fan yi. Waa kay, di nuyu bu baax sëñ Pape ca Nantes, di nuyu waa Allemagne, Italie, Belgique, Suède, Suisse, Norvège, Danemark, Hollande, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di wax waa Amérique tamit ñi ngi waaj incha Allah, ndax Ohio googu am na ku fa nekk, bëggul ma tudd turam, kilifa la, mi ngi dox ci wàllu ma ñëw Amérique incha Allah, ñu war faa def tournée bu mag incha Allah rabbal alamin. Di am mbégte bu baax a baax, di leen wax waaleykum salaam, tey ñaan Yàlla defal na nag atum jàmm ci at mi nga xam ne moom lañ fas yéene dugg. Di ñaan at mi tamit jeex, lépp lu ñu ci dundoon rek ci lu baax, Yàlla defal ñu ko lu kawe suñu njort ci at mi ñu fas yéene dugg incha Allah rabbal alamin. Jërë ngeen jëf.